Internet yu Albourakh TV, nuyu nañ leen, ziar leen. Ba tey rek ñu ngi fii Touba, ñëw tey Daaru Xuddos seet si benn artiste boo xam ni kenn du ko présenté te muy Ndiaye Lo, nekk artiste international. Màggalu Touba bu jot, macha Allah, mu génne son boo xam ni mooy def top ci màggal gi. Mais Ndiaye Lo Murid Sadikh, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyu, dégg nga maam, waa Albourakh ñi nga xamante ne bi képp ku bëgg information yu leer ci màggal gi, Yàlla dogal na ni ñoom rek lay seetaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama soppe yi, di nuyu waa Touba, dégg nga maam, di nuyu képp koo xamante ni bii rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla def jàmm si réew mi, di nuyu waa Touba, di la nuyu, di nuyu sunu waa kër, di nuyu sama jabar ak Aïcha. Aïcha mi ngi noonu, macha Allah.
Lan mooy secret Ndiaye Lo ba, macha Allah, màggalu Touba bu jot mu def son, mu def buzz, def challenge, xale yëpp di ko dugal teg? Lan mooy sa secret?
Sama secret, xanaa liggéey, liggéey rek. Waaw, dañ naan liggéey mooy fay, ndax loo xamante ni bi dafa am travail bu génnee neex nit yi ba pare. Son bi dafa nekk loo xamante ni bi lu ñu, waaw, lu ñu waaj la quoi. Mën naa ne yëpp neex na, mais bi nga xamante ne bi moo génn si màggal gi, ma way ko sëñ Mbàkke Soxna Lo. Waaw, dafa nekk loo xamante ne bi lu ñu waaj la ba pare, am ci ay émotionnel yu am si biir, ay sentiment. Maam son bi, waaw, sentiment yi dafa bari, parce que son bi boo xoolee ci biir, way naa ci sama papa, waaw, way naa ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, te ku ne Ndiaye Lo ne sëñ Mbàkke Soxna Lo, ndax waaw, moom laay waaje, moom laay wàllee, di profité waale di nuyu képp koo xamante ne bii rek Taïf nga bokk, njabootuk sëñ Mbàkke Soxna Lo gi. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Abo Mbàkke moom soxna Maam Boussa, di nuyu soxna maam Ami Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Moom dama koy beral nuyoo soxna maam Ami, di ko ziare bu baax a baax. Way wi nii la mën a demee, parce que sëñ Mbàkke Soxna Lo, sama diggante ak moom xam nañ ko, dama ko bëgg, dama koy dund, dama ko yëg. Moo tax bu ma ci wayee rek faaw nii la mën a demee. Waaw, réussite da ciy am ci biir son bi. Yéen a ngi dégg maa ngi ci way sama papa, te it sama papa, ku ne sama papa ne sëñ Mbàkke Soxna Lo. Xam nga Yàlla dafa dogal nag xaw ma ci moom lu bari. Waaw. Non, dund na nag, dund nañ 3 mois, mais balaa may xàmmee moom fekk na mu gaañu. Waaw, mais ay souvenir laay am si moom, ay nettali. Waaw, que ñi ngi nettali naan taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo la woon, dafa bëggoon borom Taïf, parce que bokk na si ñi njëkk a organiser daayira sëñ Mbàkke Soxna Lo si diaspora bi. Waaw, parce que moom, waaw, Moodu Moodu la woon. Waaw, ci noonu waa may dégg souvenir yi ñu ma koy nettali si moom, ma juddu rek bëgg sëñ Mbàkke Soxna Lo. Waaw, muy mu nekk lu naturel ci man. Moo tax ci biir son bi ma way ci ba ci biir ma koy wax naan ko amoon nga taalibe bu ñu naan Matar Aram Lo, ndax waaw, dama ni ko sëñ Mbàkke Soxna Lo, gaynde Fatma borom naas mooy sa baay, yow mbokk baayu Sëriñ Mbàkke Madina borom Bambaale xaar Yàlla, Moodu Mustafa mi na tolooyi maam ja, mbokkum yaayu Sëriñ Baara Aminata Lo, yow Xaadim Rasool lay samaam bala ay sa buri sëñ Mbàkke maarame sa yar soxna mi ci baale yow. Foofu laa koy daanee la tagg, mais comme que maa ngi koy tagg, ma expliqué waale ko ne ko amoon nga taalibe bu ñu naan Matar Aram Loo, loo ale ma ca ndaam mooy sama baay, loo digle woon mu jiitu cee moom sama baay, fan wu gàtt walaay jooy ca Matar Aram Loo, ku am doom du dee baay dooma sa dee, sama taw bi tuddee naa ko Matar Aram Loo. Mais foofu am na ñu naan ku am doom tuddee, ma leeral laa leen ko, dama ne leen ku am doom du dee, ndax nit doo yàgg ngeen dégg olof naan ku am doom deewoo, parce que ku la gis wala ku gis sa doom xelam dem si yow. Moom laay expliqué naan leen ku am doom du dee, doo ma sa dee, sama taaw bi tuddee naa ko Matar Aram Lo. Waaw, mu nekk ay affaires yoo xamante ni bi yuñ dëxëñ la ci biir. Moo tax son bi dafa am sentiment, dafa am émotion, Ba pare ci xol lay jógee di dellu ci xol. Loolu moo tax affaire bi demee nii. Loolu rek mooy secret bi. Maanaam affaire bi liggéey la daal, liggéey la, liggéey la, mooy base affaire yi. Moo tax chaque màggal buñ génnee rek, Yàlla saa borom teg ci loxo. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu demee nii, waaw.
Bi nga woyee son bi, woy ko sa papa, am nga émotion, maanaam bi nga tëddee am na loo yëg.
Waaw.
Xool sa papa jekki gisatoo ko tey, génneel ko son bi, amoo jeexintal ci lu bëri ci moom. Defe naa ni bi nga tëddee guddi dëgg-dëgg am na loo yëg.
Waa, dëgg la, dëgg la, loolu mënut a ñàkk. Xam nga, sama papa, mën naa ne man mooy sama wétal, parce que bu ma wéetee defuma dara, lu ci ëpp sama xel mi ci moom lay nekk. Donte gisuma ko, mais mooy sama wétal. Après son bi mu amee, waxuma la bu ma koy déglu rek, mais man sama doom rek, bu ma toogee nii jàkkaarloo ak moom, maanaam sama xel mi day sori, sama xel mi yëpp day dem, day delluwaat ci sama papa. Waaw, may ma doon na neex nag, doon na gën a neex. Waaw, nga dund màgg, Yàlla def la as dara, as nit nga xaw a doon as tuut. Waaw, doon na neex boo gesoo gis sa papa, gis sa yaay. Waaw, loolu da nga koy xalaat naan ay bu ma Yàlla mënoon a lii wala bu ma mënoon a lee. Mais sant Yàlla, maa ngi toog, sama xel bi dina ci moom, donte dinaa toog parfois wéet jooy ko, parce que si moment yi ñu toll nii wala fi ma toll nii si ay at, waaw, soxla naa kilifa. Waaw, parce que waaw, mais sant Yàlla, parce que jooyu ma papa quoi, parce que su ma geesoo maa ngi gis sama yaay. Waaw, wax dëgg Yàlla, te it maa ngi gis sama ay mbokki papa, comme si samay rakk papa, maa ngi leen profité waale di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi gis ñi sës si man, mais loolu mënul ñàkk quoi, mënul ñàkk nga tëdd rek sa xel dem ci moom, nga toog jooy. Waaw, da ngay dem ba affaire yi nag da nga koy bëgg a miis, mais doo ko miis. Saa yoo xëyee lu bees lay doon ci yow, parce que li ngay yëg yow xam nga ko te mënoo ko expliquer kenn, parce que ñàkk papa dafa metti. Donte xaw ma ko, mais man xam naa ni ñàkk papa metti na. Waaw.
Sa diggante Pape Diouf, Pape Diouf dafa mel ni am na lu mu joué ci sa carrière.
Waaw, Pape Diouf nag, waaw, joué na ci sama carrière. Waaw, joué na ci lu bari, parce que ni ma koy waxee rek, man ak moom ànd ngor lañ ànd. Moom laay wax chaque jour, ànduñu diggante fans rek ak fans, dañoo ànd diggante mag ak rak, parce que daf ma jàpp ma nu ma kenn jàppewut, ndax mënoon na ni gis na ma man xale laa, bëgg naa ko, maa ngi reprendre ay affaire am ci jamono yema si toll. Mu mënoon a toog seetaan comme ñëpp ni ñuy def, parce que yàgg nañoo gis fii nit di topp ci benn artiste di ko sonnal, du ko waaw. Mais moom Yàlla dafa dogal ni daf ma won ngor quoi, parce que daf ma bëgg, xam ne bëgg naa ko, moo tax mu yëg ma, ñëw xëcc ma, teg ma ci wetam. Wax dëgg Yàlla, di ma accompagner ci yu bari, di ma conseiller, di ma jàppale. Sama digganteeg moom daal diggante la boo xamante ne bii dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla sàmmal nu ko. May profité waaye di ko nuyu, di nuyu jabaram Bébé Bass. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay nit yu baax lan, ndax ku ne gis na ni sama xew, sama tudd bi, gis ngeen taxawaay bi mu ci am. Ñëw na jël temps bépp jox ma, ba pare jël fa ay kàddu cant. Li ma ci gën a surprendre mooy le fait que mu jël parole. Mënoon a wax lu ne, defu ko moom, mais dafa jël parole di sant man ñi nga xam ne ñoo ma teewal, te loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la ci man. Waaw, waaw. Te it xew mi sax xewam la, ndax ñëw na sama kër jox ma teraanga yu bari, même jabaram ñëw na jox ma teraanga yu bari. Waaw, wax dëgg Yàlla, yàquñu si dara. Waaw, ñëw na ci xew mi, defar na ba mu baax. Loolu nag boo ko gisee rek xam ni diggante bi daraa ngi fi. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo yëkkati, gën koo aj, gën a yëkkati ay mbiram ca kaw, incha Allah. Sama diggante ak moom daal, li ma ca wax mooy diggante mag la ak rakk, diggante baay ak doom. Waaw, diggante bu ñaari nit di ànd te Yàlla rek a tax, moom la. Ma koy profité waale di ko ñaanalaal ci màggal gi, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Waaw.
Mu mel ni am nañ benn nouvelle boo xam ni neexuñu. Mu mel ni Mansour bi nga xam ni moom moo fi jógee ko, je pense que jàpp naa ni amoon ngeen ay relation yu particulier.
Waaw, Mansour, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Non, Mansour moom franchement munuma xuus lool di si expliquer, parce que Ku ne xam na affaire bi ni mu demee. Waxuma la sax ñi ko xamut, ñi ko xam, mais ñi ko xamul sax, deewam bi da leen bett. Deewam bi da leen Waaw.
Mansour en tant que sa xarit.
Wallaahi lancimi, fi ma toogoon di dama doon défilé TikTok, parce que dama gis benn boy bu ñuy wax Boy Dia envoyé ma ko WhatsApp, mais bind si dara, dafa ma envoyé photo bi rek ne ma da nga xam kii, te sama WhatsApp bi pour ma connecté fi dafa problème lay doon. Ma dugg TikTok noonu di def nii, yam si ñu dugal photom bind si rip. Waaw, wax dëgg Yàlla boobu soke naa, am naa lu ma naqari. Mën naa ni gëj na ma dese, gëj na ma def nii comme ni ma deewu Mansour bi def, parce que waaw, daf ma bett. Tey dafa nekk nit ku baax, nit ku baax a baax a baax, nit ku mën a sonn ci yëfi doomu aadama te bëggul kenn xam si dara. Man loolu mën naa ko seede ci moom. Nit ku bëgg lu baax la, nit kuy gis lu baax di ko dolli, nit ku gis nit nekk ci lu baax mu koy gën a dolli, ci la bokk. Ci loolu laa xamante ak moom. Ñoo ngi doon déggante, sama xarit la, dañ doon déggante ci yu bari franchement. Moo tax bi ma yëgee de décès bi moom metti na ma trop trop te bett na ma. Waaw, ci sama son bi nga xamante ne bi moom laa def ci màggal gi. Ndeysaan, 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 parce que sama son ba ma génne woon, ki ko bañ ci réew mi yàllaay sàggib sagam. Daaw ci heure bii la, daaw ci heure bii la woon. Ba ñu doon tooñante sax, mu naan ma man ak yow màggal dina ñëw ñu def dara, xam nga, comme tooñante yooyu noonu. Ba ci màggal gii nii mu naan ma maa ngi xaar affaire yooyu noonu. Waaw, ci comme genre waxtaan yooyu lañ mujjee waxtaan. Mais mu nekk nit koo xamante ne bii nit ku baax la. Gisante nañ, gisanteeti, jëflante nañ. Maanaam nit li may wax, mën nga koo gis sopp ko, jaxasoog moom, jikkoom soof la, mais moom da nga koy gis sopp ko, jaxasoog moom, gën koo jàpp, ndax moom yàllay kese la. Te li ma gën a neex si moom loolu la, du ànd ak nit ak ndax intérêt, day ànd ak yow ndax Yàlla, te Yàlla rek tax. Mu nekk nit ku baax a baax a baax, nit ku am diine. Waaw, loolu laay seede si moom. Waaw, moo tax bi ma ko yëgee, franchement sokke na ma quoi. Te it am naa ci mbetteel. Waaw, am naa ci mbetteel bu baax a baax, mais li ñuy wax jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dañuy ñaan rek cat bañ koo jiitu si bàmmeelam. Waaw, mu àggalee ndawam si aljanay firdawsi. Wax fa dëgg Yàlla. Waaw.
Mënuñu fi jóge fan yi, polémique ak coow souvent que dañ koy dégg ci biir am njaay loo indi kii, jarul sax ñu ciy xuus, mais tungu ne du ceew ñuy ñettaal. Polémique bëri na ci sa côté fan yi. Lan ngay wax internet yi ak yenn sénégalais, parce que polémique bëri na ci sa côté?
Waaw, mais maa demee noonu, maa ni toll. Xam nga bukki xaj baw la, loolu la olof di wax. Maa ni toll. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, man laal yokku laa. Waaw, boo waxee ci man ak loo mën a doon, danañ la teewlu, parce que xam nañ ci ki ngay wax. Moo tax du ma leen xañ loolu, dama leen koy may. Li ma mën a wax daal mooy àdduna bi jeex na ba pare. Nañ rafetal, kenn ku ci nekk xool li nga xamante ne bii leer na la naññ ne bu la ca dee fekkee doo rus, wala leer na la naññ ne bés buñ ne la woon pëkk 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 ne la tay ngay dee, doo defaraat sa toogaay nga ne ca. Parce que ma jox la exemple deew Mansour bi, ku mu yeewut, yaakaar naa dootoo yeewu. Te ku nekk woon màggal Tuubaa du la fekk, man ngeen a reyante. Te gis nga ni ko Yàlla dogale, muy man, muy keneen ak keneen ak ku mën a doon. Ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi ñëpp dañuy am suñu mébét di def rek, mais Yàlla buur bi mooy ki nga xamante ne bii mooy dogal. Te da ngay mébét rek, moom mu ñëw dogal. Kon ci li nga xamante ne bii ci lañ nekk, rawatina ñu nekk ci ak seen ay morom, nañ ko rafetal. Polémique beeg lépp mën naa am, mais nañ koy rafetal parce que
Weex dunk nag.
Waaw, lu xasa rafet ba pare kenn mënu koo ñaawal, mais lu ñaaw ba pare tamit manees na koo rafetal. Kon na leen di jéem a rafetal ci sun diggante yi. Polémique yeeg yëpp baax na, mais nañuy rafetal daal, tey te xam ni àdduna bi jeex na ba pare. Waaw. Polémique nag, wax dëgg Yàlla, nit boo nee polémique rek mooy wax nga lépp. Nit mooy xool lu ko neex rek mu wax. Waaw, man du ma fi nekk naan la lii la wala lee la. Man xam naa sama bopp, Yàlla xam na ma. Ñi nga xamante ne bii xam nañ ma, xam nañ maay kan. Ñi ma xamul nag mënuñu maa xam te jéem ma leen a xamal man maay kan. Kon loolu duñ ko bañal kenn. Voilà.
Jërëjëf.
Ok.